Foo dëkk ak lan mooy sa problème? Sénégalais ngi lay déglu.
Waa, man sama problème mooy dugg ci sëyu wujj rek ñu traumatisé ma ci ay lan, ci ay liggéey. Def ma yu
Est-ce que mën nga taxaw benn place? Parce que booy dox, réseau bi nga daw, da ngay taxaw benn place nga wax li nga bëgg a wax, s'il te plaît, ñu mën la dégg bu baax.
Waaw, dégg bu baax, waaw.
Nga ne yow, lan mooy sa problème?
Man sama problème mooy dama am waay bu ma xamanteeg moom, ñuy bëggante, mu takk ma, mais ci biir takk bi daf ma nëbbu lu bare bare bare, daf ma nëbbu biiram, nëbbu ma bitim, parce que daf ma loo xamante ni nekkul takk ma, ma am ak moom ay doom. Waaw, ndeke moom am nañ benn jabar bu nekk këram, man mu ñëw takk ma, ndeke deuxième femme la. Bi ma takkee deuxième femme, ma am ak moom ay doom. Waaw, nekk ak moom fii, mais bu ma nekkee ak moom, problème guddi, problème bëccëg, problème guddi, problème bëccëg. Waaw, ma ci daan dem ay temps di ci def ay ñaan, rien que pour toog sama sëy, di ko def pour sama sëy mucc. Ma dem ba à la fin ñu dee jëti ma fi ma nekkoon, sàcc fa sama daal, liggéey ma liggéey bu metti. Ma jóge ci sëy boobu, bu ma ci génnee, ma dem yóbbaale samay doom. Bi may dem tàggoowu ma. Jour boobu ndugg naa reer ba teg, dama jékki-jékki rek abandonné dem sama yoon. Ma dem bàyyi fa sama doom, indaale sama doom yi fii, sama doom bi nga xam ne am na 9 ans, waxuma sax ñu mag ñi man, mais ki nga xam ne am na 9 ans nga nangu assumer benn responsabilité. Waa, ay xare bi abandonné ni partout, bu tabaski jotee du jox doomam dara, te waxi nopp, bu rayee xaram sax pour mu génne ay cëru doomam du ko def. Nemmeeku woo xare yi, ren na ni ku leen fàtte, da ngeen a wan gannaaw carrément, carrément, carrément. Gëstuwul dara ci xare yi. Sama doom bi nga xam ne 9 ans nga am, 2 mois mu ngi nii toog, jàngiwul, deful dara. Ndax lan? Am na jour boo xamante ne xare bi pour mu jàngi sax, daal yu mu sol sax amu ko. Man maa xëy dem ngi jënd ba jëndal ko ay daal yu ñëw indil ko. Loolu xaw maa traumatisé. Xale bi toog jàngiwul ndax ay am problème de livre, affaire yooyu. Xam nga, man jigéen ma nekk sama yaay, mu amee 2 ans toog, tànkam di metti, mënul dem, mënul dikk. Lu mu def maa ko ko defal, lu muy def man maa ko ko defal. Ma boore ko su ma defaree sama yaay ba pare, toog sama añ ba pare, gàddu sama jaay. Dama daan jaral su may dem jaay damay dox, su may wàññee ko damay dox, ndax yaakaar naa 100 francs sax su ma ko jëlee ci tata bu subaa li may lijjanti du mat. Dama daan tëdd guddi du ma nelaw ba bëgg set wecc, ndax lan? Xalaat, di xalaat guddi, di xalaat bëccëg, di xalaat guddi, di xalaat bëccëg. Mu metti ma trop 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 trop, ndax am ay doom, sëy ba am ay doom, ah, jigéen ñëw jëlee la fa, ah, dëddale sa doom ak seeni baay, ba baay boobu nangootu xam sax ay doomam, wan leen gannaaw carrément, nangootu nga assumer ci ñoom benn responsabilité. Dama dem taxaw ma ne damay dem tribunal. Bi ma ne damay dem tribunal, am ku ma ne boo demee tribunal, ku góor ki nga xam ne dañ koy jël jox ko ko, te buñ ko ko joxee, yow jabaram boobu bu xam muy téye sa doom, ndax kii tàggale sa doom ak papa, bis boo ko joxee sa doom mooy boo xam ne yow ñàkk nga sa doom. Ma daal di toog muñ loolu. Damaa karaame képp kuy mbokkam, karaame naa guddi, karaame naa bëccëg, karaame naa guddi, karaame naa bëccëg. Ma bëgg nag ma ñaan rek di xool ba xam lu ma nit ñi di xaral pour ma def ko, parce que man sonn naa trop. Façon jaay bu ne jaay naa ko, jaay naa akara, jaay naa beñeet, jaay naa ndox, lu ne jaay naa ko Kaliphone. Sonn ba bëgg a dee, ndax lan? Rien que pour bañ a dem rek def lu neexul suñu borom wala dara. Dama sonn, dama sonn, dama sonn ba yëg ne dama sonn. Te lépp jigéen moo ma ko teg.
Léegi yow léegi Léegi yow ak sa borom kër, yéen ngi sëy ba léegi, mu ngi ñëw si yow, mu ngi lay jox dépense wala la?
Non, joxuma dépense, joxuma dara. Xanaa déggoo li ma la wax? Rekkatuma dërëm, dërëmam rek gëj naa koo rek, dagg na. Rekkatuma dërëmam, dërëmam bi mu daan jël yenn saa yi mu daan koy jox xare yi, arrêté na ko yàgg na. Moom xamul xare yi rek nag, xamul naa nag pour nga xare yi xamul lu ñu def. Sama mag moo doon dem Dakar ci tabaski bi, bu demee jënd ay bagage, dugg benn village bu nekk biir espéyku di ko jaay. Bu ko jaayee génn bénéfice am, dawaat duggaat Dakar, moo xotti samay doom, jënd leen daal, jënd leen pochette. Ku góor ki man maa ko jëndal ensemble 7000 francs marché, daal sax jëndagu ma ko.
Léegi yow, yéen ñaar ba ngay sëy ak moom, waxula woon ni que dafa am jabar?
Non, waxuma ko woon de, waxuma ko woon. Ba may dugg ci moom, daf ma ni dama ngay takk nii rek, takku jàkk, après dinaa indi may gu njëkk. Ma ne ko waa, sama mag bi sax prêté woon na ma attention, ne ma ah tey ngaa def naa ko koy yàkkamte affaire yooyu. Ma ne ko ah kon toog naa ci sëy, naa dem sëy rek, ndax jigéen taaram sëy la, affaire yooyu. Mais bi ma demee ba ci biir laa xam ne lépp ma doon la ay fen la, affaire may gu njëkk sax, ndax may gu njëkk may gu dëkk ko gën. Yooyu yëpp après la, mais yor bu rafet moo ëpp loolu yëpp, ndax jigéen mën nga koo takk sax defaroo ko dara, ngay téye ko ba ay mbokkam bu ñëwee xam ne téye nañ ko. Man déjà sëy bi dugg naa ci ba génn ci, lal bu ma tëdd Kaliphone, barke Seydina Mouhamed aw ma ko. Sama doom bi ma mujjee am Seydina Mouhamed laa ko tuddee. Armoire aw ma ko. Sama yére yi ba tey dama leen di jur ci paan laa leen di teg, ci mat laa laay tëdd. Mat bi ma jëndoon dugal ko sama néeg, man maa teggi woon sama natt avec jënd ko. Sama mag doole ma ci 25 000, ma daat ko ciy doole jënd matelas 65 000.
Léegi ñaata doom ngeen am yow ak moom waa ji?
Am nañ trois doom.
Am ngeen ñett doom.
Waaw.
Léegi ngay sëy, du matelas bu mu la jëndal, du lal bu mu la jëndal, du may bu njëkk bu mu la jox, du dara dara dara.
Du dara, du dara. Sama yaakaar bépp tas yi. Damay toog ba ci yàgg sax ma ne sama dund gi dee sax ko gën. Mais yenn saa yi bu ma waxee nit mun ma boo def loolu affaire yooyu lépp loo gis nga sut morom moo koy teg nit. Damay toog sax dinaan man
Léegi yow lan nga woon kon finalement, ñaareel nga woon?
Waa, deuxième femme nga mag kon ndeke.
Léegi ana aawam bi moom, mu ngi koy defaral, yow la defarul wala yéen ñaan ñëpp la defarul?
Man nga defaru, man nga defaru. Aaw bi moo ma dee jëti dëddëre ko ay doomam. Man nga defarul dara.
Lan moo tax nga jàpp ne que aaw bi moo leen dëddale?
Parce que dama ci am lu ma ci ree, parce que dama gëstu yu baree baree bari ñu wax ma ko ba ci digganteem ak doomam. Démb ki ma ko mujjee seetal Jolof la dëkk, moom moo ma tegal ni ma dañu waa ji daf leen a wan gannaaw carrément, ay mbir jigéen moo ci taxaw pour mu wan leen gannaaw.
Léegi waa ji moom mu ngi liggéey?
Liggéey, waaw.
Da nga jàpp ne daal léegi dalaa bëggatul defaral, bu la defaralul sa wujj moo tax.
Waaw, foofu de laa gisee, parce que loolu moo am.
Léegi yow lan moo taxoon nga ñëw si live bi? Ku la xalaatal lan nga war a def nga?
Jàppale, waaw, fu ma xalaatal lan nga war a def, lan nga war a def sama doom bi nga xam ne am na 9 ans, jàngam yàqu nii ci ay problème yoo xamante ni yu ñàkk
Léegi doom bu am 9 ans nga am ak lan ak lan?
Ak keneen ki koo xamante ni mu ngi am ay 13 ans yooyu rek, dafa précoce. Ñaar ñi ndax ma leen a xaw a nef, mais ki ci des ak sama doom bi am 9 ans xaw nañu sore yoo ay 3 ans, 4 ans yooyu rek.
Nga ne kon taaw bi xanaa lan la am, 13 ans?
Waaw.
13 ans ak 9 ans ak 3 ans.
Waaw, non, 13 ans, kenn ki 13 ans la am. Ku nekk diggante bi 13 ans la am, ku ndaw ki am 9 ans, ki ci des moo leen mag, ndax moom mu ngi am tey jii le 31 mai la anniversaire am, muy tey ci la am 15 ans. Waaw.
D'accord, léegi après seetaanal live bi, sénégalais bu ñu wootee ñoom dinañ la conseil loo war a def, incha Allah.
Waaw, baax na.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup, maa ngi lay waat léegi.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, merci. Maa ngi gis ñu si bari ñu ngi commentaire naan kali kii lakk, kii lakk. Yéen ñëpp seen kanam jël naa ko. TikTok moo ko wàccee te mënatul def demande. Man wàcceewu ma ko, TikTok moo ko wàccee ba pare TikTok jox ma avertissement. Man sama live dama koy programmer. Ñu bari dañ may woone Kaliphone dama am cas bi, ma ne la programmer la ngoon wala suba. Kii ba ñu waxantee dama ko programmer tey. Ci diggi programme bi la xaale bu jigéen bi ne jël ma, si laa ko jël. Mais boobu kii mu ngi xaar. Léegi kii ma programmé loon ne ko ngoon dinaa la jël, ba mu toog tëddiwul nelaw, mu toog di xaar. Ma ñëw ma jël keneen. Moom après lan lay gis? Kaliphone soofantal na ma. Pourtant ñëw naa wax ko programme sama soxla ba mu ne ma ngoon programmé naa la, ma toog di seetaan mu jël keneen. Kon Kaliphone yëgul nit. Donc yéen xamu leen lu xew, mais man ñëpp laa yemale. Leer na, parce que ku la ko defoon yow mi du la neex. Nit jox la rendez-vous ne la 15 heures ñëwal, nga dem toog bureau di xaar, mu bàyyi la foofu dem jëli keneen. Sa réaction lan la? Donc man xam naa li may def. Kii gaañu yàgg na, dëgg la, laqam bi boo xoolee yàgg na, parce que man gis naa ni cicatrisé na. Donc yéen a ngi naan urgent moo gën a urgent, nekkul urgent. Xam nga kañ la gënoon nekk urgent? Mooy jamono ba muy laq dëgg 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 dëgg.
Ñu ne dañ ko war a yóbbu hôpital si guddi si guddi si. Loolu moo nekkoon urgent, mais actuellement nekkatul urgent. Même bu dee après dinaa ko jël, bu dee par téléphone, mu expliquer lu mu bëgg, mu joxe numéro téléphone am. Bu dee da ngeen koy jàppale pour jël avocat wala fayal ko ordonnance, ngeen fayal ko, yéen a koy def, man du man. Mais nag bu ma naree woo nit mu war a wax problème am, bu leen toog fi naan ko wàccal kee mooy urgent. Bu leen xeebal nit problème am. Moom jigéen la, sëy na ak ku góor. Ba muy sëy ku góor ki, yégalu ko dafa am soxna. Muy sëy ku góor ki ba am ak moom doom bu am 13 ans ak 9 ans, am 3 ans. Mu dem ba ci biir mu gis ne ndeke moom mi wujju la. Ku góor ki de un nax na ko, fen na ko, du dëgg, joxatu ko dépense. Tabaski bu ñëwee du xar, du ginaar, du béy, du sàngam malekum. Léegi muy leen di laaj yéen Sénégalais, moom nan la nar a def? Yéen a ko war a dimbali, ne ko muñal wala tasal. Kon yéen lay déglu, leer na. Bu kenn xeebal nit problème am. Donc 77 121 30 24 WhatsApp ngeen mën a woote pour mën a xool wax kii lii mooy problème am. Waaye yow tamit, yow mii ma falaam ay kooy yu am ay góom. Yow weer bu sori bii aw ma dara, nga jël kooy yu am góom góom ba mu xolleeku, nga yónnee ma ko, ma ubbeek sama bët yëpp fu mu toll nii ak ay. Am na image yu ñu dul yónnee nit, am na image yu ñu dul yónnee nit. Sa doom la, dëgg la, kooy bi yëpp def na ay góom, xolleeku na, mel ni fas bu màmm. Mais yii kenn du ko yónnee nit. Wala balaa ngay yónnee nga bind nit ki ne: "Est-ce que je peux t'envoyer benn image bu doy waar? Sama doom kooyam bi yëpp ay góom la." Léegi fu mu ne ni daa am loo flamme, ma ubbi rek, moo ngi nii ma jàkkaar lool. Kooy bi jongu jongu beeg lépp mu ngi xolleeku, xonk cur. Léegi lii mënuma ko wane de un, yaa ngi def flamme. Waaw, yaa naa: "Bonsoir tonton, aide-moi à aller hôpital s'il te plaît, partout sur mon sexe risque d'être infertile." Donc yow sa bopp ndeke yow doo doom, yow sa bopp, yow ya sa kooy bi foo ko dugaloon, foo ko roofoon ba mu def nii? Yaa ngi naan: "Bonsoir tonton Kali, aide-moi à aller à l'hôpital, j'ai des plaies de partout sur mon kooy." Bëgguma ko tudd si tubaab, mooy loolu, risque d'être infertile xaw ma lan. Kon yow yaa ngi seetaan live yi. Léegi sa kooy bi foo ko roofoon ba mu def góom yi? Fan, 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 fan? Maa ngi jàpp ne sax benn yaay bu téye kooyu doomam la nii, ndeke kooy bi, ndeke kooyu ko am 19 ans, 20 ans la. Léegi fan nga ko roofoon, fan ba mu def góom yi, xolleeku nii, jong bi, c'est des boutons? Bouton wu lan? Lu andi bouton yi? Ah, yéen ñi doo woote pour kële. Léegi xaara kii, waaw, xaara moom mu wax ma bouton yi fu mu jóge. Waaw, yow waxal léegi bouton yi fu ñu jóge, après nga jox sa numéro gars yi bu ñu la bëggee jàppale nga kii. Jëlal appel bi nag, comme ndimbal ngay wut. Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, incha Allah.
Ñaataan nga am?
24.
Ah?
24 ans.
24 ans. Waaw, bagage yi boo koy yónnee del tàgguwaay.
Waaw, maa ngi ci loolu.
Waaw, lan moo la def lii? Ah?
Allo.
Da ngay wut ndimbal, yaa ngi ci live bi, yaa ngi koy seetaan. Lan moo def sa kooy bi yëpp amay góom? Lu xew?
Ay bouton la woon quoi.
Ah?
Ay bouton la woon.
Ay bouton. Bouton yi lu ko andi?
Dama am fu ma beñew woon.
Dafa am foo beñew?
Waaw.
Nga beñew fenn, sa nopp yi amul bouton, sa lex yi amul bouton, sa kooy bi mooy am bouton. Te nga bañ a sàcc film bi. Est-ce que amoo infection? Est-ce que amul xale bu jigéen boo tëddal mu wàll la infection? Infection day def lii de.
Non, caleçon bi tamit problème mën na man dam bu ma demee dañ ma ne caleçon bu Serré ak kii nii bon.
Caleçon. Caleçon bu serré.
Ak ñaq beex yooyu.
Ak ñaq bi. Ak fi nga sangoo fi, marigot bi defu ko tamit.
Ah.
Léegi lii lan lañ ci wax? Dañ ko war a dagg wala dañ ko war a faj wala lan lii?
Dama war a dem hôpital, mais dem awma lu ma demee, moo tax ma woote.
Ah, fu mu ne di sa aduna mu ngi nar a yàqu de. Ah waaw, ndax lii soldat bi bu daanoo rek nga xam lépp dëgg la. Mais est-ce que amoo infection? Est-ce que amul benn xale bu jigéen boo sekkal mu wàll la infection?
Non, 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 Yàlla mu ma tiim xam na ne sekkuma kenn.
Léegi ban hôpital nga demoon, ñu ne la lan?
Demaguma hôpital, aw ma lu ma ko yóbbee.
Amoo loo demee hôpital?
Aw ma lu ma.
Yow kon sa xalaat bu gàtt rek da nga jàpp ne que slip bi ngay sol bi la, ñaq bi la ak yooyu.
Waaw, parce que daa am ñu ma si jot a waxtaanal, mais bon, loolu la ñu ma wax daal, peut-être loolu la, mais ba léegi nii daal mënuma dem daal, aw ma lu ma demee su dee Yàlla.
Léegi ban hôpital nga war a dem?
Temps su ma amee daal dinaa dem hôpital, mais xamaguma, parce que il faut que ma gis urologue, urologue laay gis.
Mais urologue ak dentologue kay, xanaa boo demee hôpital di nga jékki-jékki consultation nga war a njëkk def.
Consultation laay def kay.
Léegi ban hôpital nga war a dem?
Mën naa dem urgence 24, moo ma gën a jege.
Ah.
Urgence 24 moo ma gën a jege.
Boobu fu mu nekk?
Saly la nekkee.
Léegi foofu consultation bi ñaata la?
Consultation bi 20 000 la xaw ma 15 000.
20 000 consultation, mel ni amee cancer. Yow tamit génnal si li nga ne.
Non.
Non, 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 nekkuñu Sénégal boo xam ne nit day ñëw consultation 20 000, loolu moom amul. Wax waaye bul saa wuy ma, wuy ma, man dama see bëgg xool lu ma si def rek nga dem consultation. Sénégal laa juddoo, amul.
Wallahi azim, loolu la, laajteel ku la neex.
20 000.
Laajteel, laajteel si live bi, laajteel si live bi si la.
Ah, yéen Sénégal lay consultation seer na de.
Urgence 24, laajteel.
Lan moo tax bëggoo dem si dispensaire yi, bëgg dem urgence 24 yow it?
Parce que ñooñu yoruñu appareil yi.
Ah déedéet, déedéet, yow foo dëkk?
Man maa ngi dëkkee Mbour.
Ah mais boo demee hôpital bu Mbour da ngay fay ticket 500 francs xaw ma 1000 francs ñu consulter la.
Lu ma am kay dem instant yi kay, man loolu sam priorité.
Ah?
Lu ma am kay dem instant yi, loolu sam priorité. Lu ma am dem naa ko yóbbu rek faju, man loolu laa bëgg.
Léegi lii kañ la la arrivé?
Il y a de cela ay 2 semaines, 3 semaines yow.
Ah. Mais sa iPhone bi nga yor tamit, est-ce que gënutoon nga jaayoon iPhone bi dem faj sa affaire ba pare, xam ne sa avenir moo nekk en danger fu mu toll nii?
Ma kii itam si laay jàngee, man damay.
Ah mais jàng bi de priorité de, sa avenir moo nekk en jeu de.
Loolu
Ah, boo amee yu mel nii, jël sa iPhone bi dem jaay, faju ko ba mu wér, après nga wuti leneen, moo gën a wóor de.
Dëgg la, dëgg la kay.
Ah.
Ma ne dëgg la kay, dëgg la, dëgg la, may jéggalu bu baax.
Léegi est-ce que photo bi du lu yàgg tamit? Est-ce que lu bees la?
Non, du lu yàgg de, du lu yàgg de, wallahi azim.
Wóor na?
Barke Alxuraan, du lu yàgg, wallahi azim.
Ci Yàlla.
Du lu yàgg de.
Léegi.
Waaw.
Man maa ngi lay may 20 000. Mais daal boo xëyee nga dem hôpital Mbour wala leneen, ñu consulter la, xoolal la lan la. Bu nga def sa docteur, boo ko gisee mën na la ne demal pharmacie nga jënd garab sangam nga naan ko, ak jëlal pommade sangam nga diw ko si, dina wér. Bul jékki-jékki rek gis ne da ngaa war a dem bio xaw ma 24, bio 30. Nit tamit boo amul doo teg sa bët ci ay bio ki kenn xamut. Ñun ñëpp ci banlieue lañ juddoo, yàgg nañu am góom, yàgg nañ am waga, mais ci dispensaire yi la ñuy dem fay 300 francs, ñu dem ñu jox ñu ay kii nu mu tuddati, antibiotique, jox ñu poudre, ñu diw ko si mu dem. Waaw, donc nag bul gis ne que ay kii, man dinaa la may daal 20 000, du dëgg? Boo xëyee nga dem, mais si 20 000 yooyu moom bul jéem a dem bio 24 de.
Waaw.
Xëyal nga dem hôpital Mbour ne salaamaaleykum, consultation laa bëggoon. Ñu ne la consultation, demal nga dagg fee billet 1000 francs wala 500. Boo daggee billet di nga ñëw jàkkaarloog médecin bi. Médecin bi ne la lan la, nga ne ko man sama tubéy bi si suuf dafa wokkatu, dama kii, dafa am ay góom. Dina la ko ubbil xool, dina la bindal ordonnance, nga dem pharmacie nga jënd garab bi nga naan ko, di nga gis góom yooyu mën na wér. Bu dee infection la tamit, moom dina la wax garab infection yan ngay jël, wala mu defal la analyse nga xool ndax amul jàngoro bu la dugg. Leer na?
Ok, waaw, amul benn.
Waaw, baax na.
Merci beaucoup. Merci.
T'inquiète pas. Tey ay Sénégal waay, tey Sénégal. Sa numéro bi da am na Wave?
Waaw, am na kay.
Kii.
Kii nee na kii mës na fee ñëw. Am na ñu may naan naa xaar, kii mës na fee ñëw, je me rappelle. Da nga fee mës a ñëw?
Mosuma ñëw si sa kii bi de. Sa live
Am na ku nekk Amérique, mu ne ma kali xaaral, kii mës na fee ñëw, je me rappelle.
Na yëg kay, bu nekkee dafa fa mos a ñëw kay, na yëg.
Xam nga dëkk bi léegi moo bëri karang karang.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Xoolal foofu, ñëw na 20 000.
Waaw, gis naa ko kay.
Waaw, léegi boo xëyee, bul dem ay clinique 221, bul dem 223, hôpital Mbour. Boo xëyee, jëlal Jakarta 300 francs, xuma 100 si 20 000 yi. Nga dem hôpital Mbour. Hôpital Mbour, consultation 100 wala 1000 francs, bu bëri ba bëri rombul 1000 francs. Boo daggee ticket consultation bi, nga ne médecin bi nga soxla. Boo demee ci médecin bi, jàkkaarloog moom, médecin bi dina leen lan moo xew. Nga ne ko sama suuf bi moo defoon ay picc, ma xasan ko, dem na bu def góom. Dina leen ma xool, dina ko xool moom médecin bi, jàng na, dina xam ne lii, lii ak lii ak lii ak koy andi. Dina la bindal benn ordonnance. Boo demee pharmacie jënd ko, ay comprimé la wala leneen. Boo ko defee suba bi ngoon, une semaine di nga tàggoog moom.
Incha Waaw, leer na.
Leer na. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Merci. Ok. Aïda, yaa ngi naan je me rappelle lu ñëw na si live bi. Bon, mu ngi noonu. Yow mii di ma yónnee yow it sa ordonnance, xaw ma lan. Tey nekk ma fi pour jënd ay ordonnance te kii li ma gis sullu bi fu mu toll nii daf ma ko yónnee. Sullu bi ay góomi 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 góom, kii mënul sax saw. Man dama yaakaaroon benn yaay bu téye sullu doomam la, mais ba ma xoolaatee laa xam ne kii mag la. Maa ngi naan war na am 20 ans, 21 ans, ne dégg nga 24 ans la am. Te lii avenir am la. Ñëpp xam nañ ne sullu mooy avenir. Ku amul sullu moom jaratul ngay xëy, jaratul ngay gont, parce que gars yi bu ñuy dang dangi di jël ay gaal ak di rey seen bopp, di agressé jeeg, sullu bee tax. Fu mu ne nii ku dem ba perte sullu moom, baye boo rek nga doon ab chômeur à vie. Ah, man de bu ma ko pertoon moom, bàyyi naa liggéey. Looy liggéey doyee? Booy liggéey, c'est pour di teral sa jabar, pour nar ami doom ëllëg teral leen. Sa sullu bu yàqoo, amoo jabar, amoo doom, looy liggéeyati? Lekk ak naan rek. Passion boo xëy àllaara bi daa naan ñu may la ceeb nga lekk. Ay ay ay, maa bëggoon gars yi seen sullu yi dagg, nga xool ñu bari dañuy démissionné. Sullu mooy avenir bi de. Moo tax sullu yi dee leen di koy defar. Du fu ne ngeen dugal ko, du fu ne rek ngeen riit ko. Am na ñoo xam ne de fu ne ñu ruut seen sullu yi, dañ lay wàll infection. Dafa war a set. Caleçon yi ngeen di sol, bu ngeen ko solee benn fan, ñaari fan, summil nga sol beneen, le temps ñuy fóot beneen. Mais da ngay gis ku sol caleçon def ak moom un mois, ñaq yeeg ak sullu dafa soxla nooy yi, parce que dafa souple. Ah, attention de, bu ngeen sàgganee sullu yi ba sullu yi yàqu, li ngeen xam la dëgg la, barke Rasulullaay.